Gàmmu biddaa la wala du biddaa, ci naka ak foo ko teg?
Jërëjëf Kiya ci laaj bu am solo bi. Mel na ni question bi tam question actualité la.
Oui, dafay ñëw lu bari.
Ndax ñu ngi ci période gàmmu. Te kullu naa yëpp, kullu naa yi ñu ngi ci réseau yi di ñu bëgg a rey ak gàmm bidaa la. Waa Kiya, xam nga bidaa mooy lépp luñ sos ci ginnaaw yonent bi. Maanaam bidaa, baat bi li muy firi mooy lépp luñ sos ci ginnaaw yonent bi. Leera luñ naan lu baax la ak lu bon, mais ci ginnaaw yonent bi la am. Jamono yonent bi xëy na gàmmu amul woon.
Dëgg la.
Mais bu yonent bi ñëwaatoon fekk ñuy gàmm, du ko tere.
Lu tax?
Kiya, lan mooy gàmmu? Maam Seydil Hadj Malick bi muy jàngale ni ñuy bëggee yonent bi d'abord, parce que koo dem di ko gàmmu jil rek, daa fekk cofee la jiitu nga doog a gàmmu.
Bien sûr.
Maanaam Tiwaawoon ak Seydil Hadj Malick, cofeel bi ñu am ci yonent bi képp moo tax ñuy gàmm. Donc Seydil Hadj Malick moo ñu jàngal ni wa waajibun taatul hadi mahabbatuhu kaza ittibaau alladi yati min al umami. Boo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war na ci yow ni da nga koo war a topp ci lépp lu mu bëgg, ci lépp lu mu santaane ci lu baax da nga koo war a topp, lépp lu mu tere ci lu bon da nga koo war a bàyyi. Nga ni bëgg naa yonent bi, maa ngi def lim santaane, bàyyi naa ay tereem. Ñu ne d'accord. Nga déplacé wu jóge Dakar dem Tiwaawoon, ñu ne dañuy màggal juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàng alquran, dañ koy tere?
Kenn terewu.
Togg ay ñam ba mu bari nga jox jullitu Yàlla yi ñu lekk, dañ koy tere?
Kenn terewu ko.
Moo tax gëm naa ni murit yi, ku leen gis aljana bul dar sa gémmiñ de.
Mënul nekk sax, mënul nekk.
Dama xam ni li Yàlla wax ci joxe ñam ak fi ci murit yi toll, togg ba mu bari, dressé ba mu rafet, méngale ko jamono, di ko jox jaamu Yàlla yi. Kenn toggul dressé jox xar yi.
Ak générosité.
Lépp nit ñee koy lekk.
Ak générosité sax.
Ah.
Ak ni ñu koy joxee, générosité biñ ci
Jox nit ñi ñu lekk, jàng alquran, waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci moom. Mais lu ci ne?
Dara nekk ci, oustaz. Mu bëgg a métti affaire rek.
Donc gàmm mënta nekk façon bidaa biñ ko bëgg a teg ak fiñ ko bëgg a jàppee, mënul nekk. Boo ko tegee nag ci bidaa la, ci ginnaaw yonent bi lañ ko sos, d'accord naa. Waaye liñ ciy def lépp, amul lenn loo xam ni bu yonent bi dellu si waatoon dana ko changé. Yonent bi du tere ko jàng alxuraan, du tere ku ko tagg, parce que Xasaan ibnu Saabit tiim na ko di ko tagg ba mu jël mantoom may ko ko. Bu ñëwoon dina tere ku ko tagg? Waykat yi lu ñuy def du tagg yonent bi?
Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kii moom si usaas yu ëpp problème la bokk, usaas yu ëpp problème la bokk. Moom ay contradiction moom dafa jéggi dayo. Yow nangu nga ni amu fi ginnaaw, si ginnaaw yonent bi la am, yonent bi ba mu fi nekkee amu fi. Vraiment loolu ku am xel rek bunt bi tëju na. Ku am xel soo ko waxee loolu ne ko lii amu fi, vraiment bu dee diine rek ko ñor, jeex na. Beneen bi ngay wax ni ñooñu joxe ñam bu ñu mën, soo motul kenn du leen jiitu àjjana. Joxe ñam dafa am lu ko jiitu, dafa am lu ko jiitu, mooy fexe sa pas-pas wér, moom moo ko jiitu, ndaxte moom mooy fondement bi nga xamante ne moom mooy téye dal. Soo ñëwee rek nga ne da ngay kuule, fekk da amoo ay bànqaas yu téye kuule boobu, defoo dara, vraiment li ngay kuule moom sa kaw lay wàccaat. Loolu mooy ki nga xamante ne dafa jël pas-pas, principe diine yépp sànni ko fële, ne day joxe ñam. Ñam yi muy joxe ci kawam lay wàccaat rek, du ko njëriñ dara. Lu borom na wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Dara teewul Yàlla nangu seen dépense yi ñuy def lu dul ne ñoom dañaa weddi Yàlla ak yonente bi. Weddi Yàlla ak yonente bi nag, kenn ku nekk sa martaba fu mu si toll.
Waaw, kii day nekk ci biir diine ba pare nangulul Yàlla, màggalul Yàlla, donte kooku du toll ak keneen ki nga xamante ne yéefar 100% la. Beneen bi nga naan luñ fay jàng xanaa nekkul lu baax. Waaw, alquran lu baax la, mais dafa am place. Tudd Yàlla lu baax la, dafa am place. Ndaxte doo ne alquran dafa baax baax ba soo julli nga rukkoo nga ne xaar ma jàng alquran, pourtant alquran lu baax la. Ngay sujjoot nga ne xaar ma jàng alquran, pourtant alquran lu baax la. Lu tax doo ko def foofu? Foofu du place am. Kon yow tamit fee loolu lañ lay tontu rek. Alquran bi baax na, tudd Yàlla bi baax na, mais fi ngeen ko jël yóbbu ko fa, foofu du place am. Te ci diina gi wallahi képp ku ci def lu yonente bi deful du la njëriñ dara. Borom bi nee na wa man yushaqiqi rasul min baadi ma tabayyana lahu alhuda nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Nee na képp ku juyoog yonente bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw ba la njub leere, yow moom njub leer na la, parce que yow d'accord nga ne lii yonente bi def ko amul ci jamonoom, ci ginnaawam la am. Kon min baadi ma tabayyana lahu alhuda, yow dal na la. Mu ne nuwallihi ma tawalla, dañ koy bàyyi ak mbiram, ñu tàbbal ko safara, wa nuslihi jahannam wa saat masira. Kon nañ ci bàyyi xel, juyoog yonente bi sallallahu alayhi wasallam du lu ndaw, du lu ndaw, moo gën a foor joxe nam joxe ñam. Maanaam tey jii ni soo tegoon ñaar joxe ñam ak juyoog yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga juyoog yonente bi moo gën a foor. Te yow mi bëggoo am sa soxna sa biir néeg mu juyoog yow, soo ko nee gauche wala droite, wala nga am sa surga bi nga am da nga ko jël mu lay liggéeyal, soo ko nee kaw mu ne la si suuf, léegi ngeen takkale ko. Kon naka nga am patron bu toll ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam, royuwaay bu toll ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga am sañ-sañ def si diine gi lu mu deful, ngay séntu si loolu tiyaaba? Loolu nax sa bopp la. Kon bu ñu nax suñu bopp, yàlla na Yàlla may dégg topp. Salaamaaleykum.
Kii de bu demee nekk murit, bu kenn dar gémmiñam. Bu demee nekk murit, bu kenn dar gémmiñam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ibn Hajar, xayaakumullah, maa ngi lay ziyaare. Macha Allah, sa audio bi matale na, am na solo, waaye ci koo xamante ni teewal na xelam, def tadabbur ci li ngay wax bu baax a baax a baax, ndax misaal yi ngay joxe yëpp yu leer la. Jàng alxuraan li muy baax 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 baax, doo rukon di ko jàng abadan, wala ngay sujjóot di ko jàng abadan, digaluñ la ko fa. Kon tamit mbir yi noonu la. Xam nga lii problème mu nitu tarixa yi la, mooy que ne ñëw teg mbir mi, teg ko ci kaw xam-xam ak xel mu sell, duñ ko def. Ñoom dañuy jaxase, mélanger ba pare tamit nan la tudd, sentiment wu nit ñi lañuy attirer, lañuy jéem a attirer, lañuy jéem a nangu sentiment wu nit ñi. Xam nga tey jullit bu xamul, comme ku jigéen kii toog nii, soo ko waxee ne ko jàng alxuraan lañ fay def lu baax la, daan la waaw lu baax la, fekk xamul. Naka noonu tamit nga ne ko foofu dañ fay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danaan la lu baax la, fekk xamul. Te moom sax au fond ki nga xamante ni moom nga toogal, boo xalaatoon gàmmu yi ni muy demee fii ci Sénégal, dina xam ne lii ñuy wax nii lépp amul foofu. Guddi gi lañ wax ne moom la ñuy màggal, mooy guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Guddi gi fan nga gisee ñu fay jàng alxuraan? Même buñ ko fa defee baaxul. Lu ci ëpp ay règlement de compte la. Moustapha Sy di xuloog beneen famille bi, beneen famille bi di xuloog Moustapha Sy, Ahmed Khalifa Niass di xuloog ñeneen, wala di wax ay waxi kasaw kasaw, ñeneen di wax waxi kasaw kasaw. Ñu nekk fa gërëm gouvernement bi, ah, encaissé li ñuy encaissé yépp, loolu dong lañ fa nekkee. Lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am? Amu ci dara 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 dara. Te beneen bi dafa am lu am solo. Démb dafa am benn live, benn waay mu yéeg fa, Tijaan la. Ba mu fa yéegee muy joxe comme façon waxu Modou Fall yi nii rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ah moom moo gën ñëpp, guddeem dañ fay jàng Alxuraan dañ fay def kaza kaza kaza, wax ba daaneel. Benn mbokk ne ko léegi après sax moom ci jëm boppam mu yeeyaat boppam waa ji ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yéen a wax ne jour boobu daf ko woor. Mbokk bi ne ko waaw, jour boobu daf ko woor, léegi da moo tax wooroo leen ko? Yonent bi li mu def mooy woor bi ak yéen li ngeen def togg bernde, lan moo ci gën? Mu ne ah, li yonent bi def kay moom moo gën. Gis nga ko, kon déjà mi ngi yey boppam. Beneen bi tey mbokk bi ne ko waa léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ndax amuñu woon ay nag wala boog ay gilem ak xaalis buñ jëndee ay? Mu ne waaw, ñoom kay nitu bidaa ki mooy tontu loolu de. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi amoon nañu ay gileem. Mbokk bi ne ko waa léegi kon lan moo tax reyu leen, organiser wul woon bis bi? Te après day reconnaître loo ko jàppee mu reconnaître lool, ànd ak loolu lépp mu féttarlu ne en tout cas ñun dañuy gàmm. Kon ñoom xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko, defu ko, waaye ñoom ñoo féttarlu seen féttarlu bopp, comme ni ko Modou Fall waxee nii. Yonent bi defu ko, bidaa la, moom wax na ko, waaye à la fin li mu ko layee moom mooy que ne ay alxuraan lañ fay jàng wala bëgg nag dugal beneen kuréel gi. Nga kuréel gii nii mu tudd fii nii, parce que xam na ne nit ki boo bëggee nit ñi partager sa wax wala nit ñi apprécier la, majeure partie sénégalais yi mooy na nga ci dugal kuréel bii nii, parce que comme ñoom ñoo fi majorité, ñoom ñoo fi gën a rëy làmmiñ ak yu demee noonu. Waaw, waaye kañ la Tijaan di gërëm murit? Kañ loolu, kañ la am? Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Ku nekk jàpp nga ne ci li nga nekk mooy dëgg. Ok, boo demee bay gërëm sa morom, jàpp ne li mu nekk lu baax la, bàyyi la nga nekk, dem nekk ci, dem nekki ko, parce que ñaar yu baax mu mënta am, benn bu baax mu mën a am. Boo demee bay gërëm ñële, jàpp ne ñooñu lu baax lañ nekk, nangam nangam, bàyyil la nga nekk, yaa ngi leen ci tàgg, nga dem nekk loolu dañuy caaxaan rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, ñu leen di leen ziar, xiyaakum la bayaakum. Abu Muhammad, xayaaka rabbi. Abu Muhammad, xam nga Boy Fall mi ngi naan bidaa mooy lépp lu ñu sos ci ginnaaw yonent bi. Xam nga ni kii li Yàlla naan wala talbisul xaqa bil baatil, gis nga Yàlla, gis nga loolu Yàlla daf ko tere, daf ko xaraamal. Waaw, mi ngi noonu, mooy fekk dëgg nga nëbb ko. Waaw, fekk dëgg nga nëbb ko, feeñal neen. Li Alxuraan daf ko tere, te moom loolu la def nii. Waaw, moom na wax dëgg, na wax dëgg sëñ bi. Waaw, na wax dëgg, na leeral lan mooy bidaa. Waaw, na leeral lan mooy bidaa. Waaw, bidaa ci diine la ñuy wax, bidaa ci mbirum diine la ñuy wax. Waaw, mi ngoog. Waaye bu dee umaru dunya yooyu waxuñu ci ñun, waaye bidaa ci mbirum diine la ñuy wax. Loolu nag yénti moo ko tere, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Xam nga mi naan wa waajibun taatul hadi mahabbatuhu kaza ittibaa alladi yati min al umami la alamat qaalu inna azam ila axiri. Xam nga wa waajibun taatul hadi. Ah waaw, léegi baat bi léegi dañ ko bàyyi xel. Topp la wax de, topp, mais ñoom topp ñu, dañoo jiitu. Sëñ bi, baat bi baatu olof la, moom ni mu ko tekkee baatu olof la. Nañ ñëw ci baat bi ci boppam. Taa buñ ko waxee topp, topp lay firi. Waaw, léegi lan mooy topp? Lan mooy topp sëñ bi? Na ñëw ci baat bi. Xam nga sareet bu jiitoo fas doxinu du yàgg, déet, bu boobaa kenn du dem, kenn du dem. Ah, 50 centimètres du doon ki bougé. Sareet bu jiitoo fas, kon sareet day topp ci ginnaaw fas, fas dem. Kon gis nga, kon sareet day topp, waaye sareet du jiitu fas. Sareet bu jiitoo fas duñ dem. Aha, loolu misaal la. Kon loolu mooy topp. Kon sareet bi ni mu toppee ci ginnaaw fas bi, loolu mooy topp. Kon sareet du jiitu mukk, waaye day topp ci ginnaaw, day topp ci ginnaaw fas, fas jiitu, sareet topp. Buñ bëggee dem, lii mooy topp. Mais nan nga mën a waxee ni wa waajibun aji war la taatul haadi, topp aji gindi suñu te mooy yonent Yàlla Musaa sallam. Wa waajibun taatul haadi, topp yonent bi nee na lu war la, loolu waajib la. Kaza tibaa alladi yati min al umami, lépp li nga xam ne saa sallam indi na ko, topp ci, jàpp ci, nee na loolu war la. Ah, de loolu la wax.
Waaw, léegi gàmmu moom képp ku ko def, ndax yow da ngaa topp yent bi wala da nga ko jiitu? Da nga ko topp wala da nga ko jiitu? Boo nee da nga ko topp, ñu ne la waaw, ndax yent bi def na ko, nga ne def ko moom wax dëgg def, ndax moom nee na gannaaw yent bi la sosu, moom wax na ko, mais mi ngi bëgg indi yeneen. Tayib, waaw, kon kay yow dëgg yow da ngaa jiitu yent bi rek, mais toppoo ji. Bu fekkee da ngaa topp kay, bu boobaa doo def lii, bu boobaa doo gàmm, ndax moom defu ko. Comme que def ko, yow nga def ko, kon yow da ngaa jiitu. Kon bayit bi ci boppam ñoom gëmuñu ko. Waaw, ñoom bayit bi gëmuñu ko. Wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu, mahabbatuhu bëgg ko lu war la. Waaw, topp ko lu war la, bëgg ko lu war la, mais toppuñu ko. Bëgg bi nag moom si may nekk li jënt ko, waaye topp moom defuñu ko. Topp moom defuñu ko, ndax moom nit ki mënoo def loo xam moom defu ko, par nga danga ko topp. Loolu ay caaxaan la, sëñ bi. Tayib, ba ca topp nee na taatul haadi mooy def lim santaane, bàyyi lim tere. Waaw, léegi yent bi day moo santaane jàpp ci sunnaam, yent bi moo tere bidaa, yent bi moo tere bidaa, santaane ñu jàpp ci sunnaam. Ba muy faatu nee lañ bàyyi naa leen ñaar, boo ci jàppee doon sànku, alxuraan sunna. Kon jàpp ci alxuraan sunna, yent bi moo ko santaane.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Tayib, waaw, jàpp ci alxuraan sunna yent bi moo ko santaane, bàyyi bidaa yent bi moo ko tere. Waaw, moo santaane ñu bàyyi bidaa. Waaw, tënku ci bidaa ci bopp yent bi daf ko tere, mais gam.
ولئن
Tayib, mi ngi noonu. Waaw, kon tënku ci bidaa kooku yent bi daf ko tere, waaye tënku ci alxuraan sunna la yent bi santaane. Mais gàmm képp ko koy def, kooku tënku ci alxuraan sunna, te it maa ngay tënku ci bidaa. Li yent bi tere maa ngi koy def, li yent bi santaane moom defu ko. Li yent bi santaane moo tënku ci sunna defu ko, li yent bi tere mooy bàyyi bidaa defu ko. Waaw, mi ngi noonu. Kon wa waajibun taatul hadi, ñoom bayt boobu gëmuñu ko, dañ ko yor nii rek yéen ko di kalan-kalan nga, mais xamuñu ko, gëmuñu ko. Xam nga bu fekkoon baat bi, xam nga problème nag mooy gars yi abiyaat yi duñ ko firi, loolu la, ñoom bayt yi duñ ko firi. Boo ne wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu, balaa ñuy àgg ci mahabbatuhu moom it waajibun. Kon taatuhu waajibun wa mahabbatuhu waajibun. Naam, léegi nañ ñëw ci taatuhu, baatu taa bi nañ ci taxaw sëñ bi. Waaw, ñoom bu fekkoon li ñuy woote dëgg lañ, seen gàmm yi dañuy ñëw ci la mooy taa, ñu leeral ko nit ñi. Buñ ko leeralee benn gàmm, gàmm ci des, kon 2027 bi duñ ko def, dañ ko effacé. Li tax mooy taa moom, bu fekkee da nga ne yow da ngay def taa, dañ naa la kii moom ndax gàmm na, nga ni déet, wax dëgg Yàlla moom gàmmul moom, te moom mi sax wax na ko, moom gàmmul, dañ ko sos ci ginnaawam. Ñu ne kon jaaduwul nit ki di gàmm ndax yent bi defu ko. Comme que taa lañ wax, kon nañ ko bàyyi. Allahu akbar. Taa moom sëñ boo firi baat bi moom wax dëgg doo ko def. Aha, doo ko def. Ñu ñëw ci mahabbatuhu. Bu dee mahabbatuhu waajibun, lu war la, te loolu war la encore. Yéen saa san bëgg ko, bëgg njabootam, bëgg saxaaba yi, loolu war la. Tayib, waa léegi ki nga bëgg, ndax da nga koy topp wala doo ko topp? Xam nga in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafur rahim. Xam nga bëgg moom day ànd ak topp, bëgg day ànd ak topp. Koo ni bëgg nga ko toppoo ko, loolu fen la, fen lañ ko tuddee, mooy ki fen. Waaw, boo ne diw mii bëgg naa ko waaye dama ko topp, yow wax ji nga wax fen la. Waaw, loolu du dëgg. Waaw, loolu du dëgg. Yént bi képp ku ni bëgg na ko te topp sunnaam, kooku waxul dëgg. Waaw, waxul dëgg kat. Mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Moo tax taatu waajibun wa mahabbatu waajibun. Loolu ñoom duñ ko firi, baat bi rek lañ wax. Xam moom mii firiw ko, moom mi bu ko firi woon day wax carrément ne gàmmu bi daala dafa xaraam, bokkul ci l'islam, bidaatun wa muharramun. Loolu waroon na ko wax moom. Waaw, parce que moom moo ni waajibun taatuhu, mahabbatuhu moom it waajibun, moom ma ko wax di. Nan naka ngay bëggee nit ba noppi nit ki tere lii nga ni doo ko bàyyi? Naka ngay bëgg nit ba noppi nit ki ni la jàppee ci lii nga duma ci jàpp? Yow nee nga mahabbatu waajibun, yent bi nee na tënkul ci sama sunna, nga ni déedéet damay rax. Mahabbatuhu waajibun, bëgg yent lu war la, te yent bi nee na bàyyil bidaa, nga ni ma ko bàyyi, dama koy def. Mais lii mooy lan? Moo tax bidaa daal mooy yoonu cànkute dëgg rek. Bidaa daal baaxul rek, bidaa dëgg moom moo bon. Waaw, yow da ngay jël say bayit daal di koy bind, daal di taalif, daal di bind, ñu naa waaw li mu wax de dëgg la, mais moom ci boppam ndax la mu wax def na ko, defu ko. Moom li mu bind noonu, man Boy Fall waxuma moom sax, moom daanaka sikkim la rek, geesu ko yóbbaale moom. Ndax moom mii sax moom gàmmu moom ni muy gàmmee moom daanaka sax moom moo yées ci ni gaa yi def moom.
Moom day dem ci ay jigéen ñoo xam ne day yàq seen kanam yi, monter seen i xef yi, mees yi ñëw ba ci suuf, mu jaamaaroo ak ñoom di leen joxar bi gaay yi di ko baatare. Moom mi moom gàmmul sax, moom wax dëgg Yàlla, moom mi ngoog, moom kenn xamul mi def lu mu doon moom. Waaw, kenn xamul mu def, ndax ñee bu ne ñoom dañuy toog di tagg yenent bi, di jàng alquran, xëy na di def li nga xam ni am na cosaan ci lislam bi, comme jàng alquran yu mel noonu ak tagg yenent bi, ndax loolu moom am na ñu ko daan def sax, tagg yenent bi ak yu ni mel. Mais moom du def loolu sax, moom day dem jàmmaaloo jigéen ñi, moom boobu lay def. Kon moom daal bi daal man Boy Fall moom daanaka man moom sori ci moom daa yées loolu daal, moom daanaka kenn xamul noonu lu mu bëgg rek, mi ngi noonu. Kon moom bayit bi ci bopp moom déggu ko, moom bayit bi déggu ko, ñaar yooyu déggu ci benn. Ndax taatuhu waajibun, mahabbatuhu waajibun, loolu gëmu ko, ndax boo ko gëmoon lii du ko def. Kaka bindit moom bind na ko, waaye moom dëgg-dëgg defu ko de. Ki bind loolu, waaw, moo ko bind na am, mais defu ko, ndax moom doo ndax moom nee na bëggante bi lu war la, topp ko lu war la, te moom ci boppam da doon gàmm. Kon moom bayitam boobu, bayit bi dafa jaar nii, moom mu jaar na le, moom mi ko bind laa wax nag. Kon nag fa ma baalu xayrihi aw xayruhu, mi ngoog. Dañaa mësa ci bidaa saxan ci Alxuraan sunna. Xiyaakum la ahsan.